Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci Walf TV ci jamono ji ñuy dalal sunu invité mi-journée. Tey ñi ngi am mbégte di dalal Mamadou Lamine Diop, mooy chargé communication intersyndicale des travailleurs de la pêche et de l'aquaculture. Mamadou Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Père Edouard. Comme ni nga ko waxee, maa ngi tudd Mamadou Lamine Diop, ingénieur des pêches la et aquaculture, mais damay faral di leeral di ne doomi mool la. Parce que Gandiol Gandiol la.
Mu ngoog, ñu ngi lay remercier bu baax si li nga wuy si sunu invitation. Alors waxtaan bi fi ñu koy doore nag mooy feebar bu doy waar bi ñu nemmeeku fan yi ci nappkat yi. Maladie bi ñu tuddee ko dermatose, lu toll si lu ëpp sax 20 wala 600 pêcheurs, 600 bay ki nappkat yi nga xam ni dañoo xëy benn bis rek seen yaram yëpp commencé am ay picc, seen tuñ yeeg seen gémmiñ yi neew yi. Loolu nag ba ñu defee nag ay analyse ci Centre régional de recherche en écotoxicologie et sécurité environnementale, dañoo xam le ni daal substance yi ñu gis ci mbir mi, gannaaw ba ñu analyser ndoxu géej bi, analyser aussi jën yi ak ay gants yi nga xam ni nappkat yooyu soloon nañu leen, dañu jàpp ni daal filet yi ñuy nappee war na bokk ci li indi feebar boobu. Yow, lan nga xalaat ci conclusion boobu? Est-ce que nekk na conclusion boo xam ni war nañ ko mën a gëm?
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu sénégalais yëpp comme niñ ko commencé, parce que di nuyu auditeurs yi, di nuyu ñuy seetaan, di massawu ñëpp ñi nga xam ni am nañ ci feebar boobu dal na leen, di leen massawu, di leen muñloo te xam ni ndogalu Yàlla la, incha Allahu rabbi Yàlla dinañu ko teggil. Voilà, léegi li may wax ci conclusion bi, xam nga ci biir conclusion bi, avant ñuy conclusion bi, am na bu njëkkoon génn, ñu ne ñu du feebar buy wàlle. Loolu moom la ñu njëkk Waaw, du virus.
Du virus.
Du virus ba du feebar buy wàlle, parce que feebar buy wàlle beeg virus bi sax dafa xaw a lié. Mais du feebar buy wàlle, parce que li tax may taxaw ci côté boobu mooy dañ ci sant Yàlla bu wér, parce que ku xam suñu kër yi, ñun këru mool yi ni muy demee, wax dëgg Yàlla, suñ nit ñi demoon ngéti ñëpp seeg feebar buy wàlle dana yéeme lool. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér. Léegi gëstukat yi xool nañ ba ne duñu feebar buy wàlle. Gëstukat yi dem nañ tànk ci ndox mi nga xam ni foofu lañ foog ne ñi ëpp jaar nañ fa pour xool lan moo fa am. Am na lu ñu fa fekk ci ay meññeef, comme lu mel ni suuf rek, yenn acides yi. Mais ñoom daal jàpp nañu ne ci conclusion bi nañu xool feneen. Feneen fi ñu joxale digle ñu xool nag mooy nañ xool mbaal yi. Man avant que pêcheurs yi sax démb di ko wax, man bi ma ci déggee nee naa leen mbaal yi moom mooy mbaal yi ñuy utiliser 50 at a ngi nii. Même mbaal yi, même façon ngi mbaal yi la ñuy utiliser. Te mbaal yi ñuy utiliser, boo demee feebar fan yii nii, zone yi nga xam ni moom la feebar bi njëkk a génnee mooy zone centre, li ñuy woowee zone centre, mooy jóge Kayaar ba wàcc ci digg bi. Mbaal yi ñu fay utiliser dañ leen di utiliser fépp ci Sénégal. Donc su fekkonte ne problème booba la, foog naa ni feebar bi daa war a mën a feeñandoo commencé Sénégal ba Kafountine. Léegi mbaal yi ñuy utiliser Ndar, boo demee Ndar, bépp façon ngi mbaal bu ñu utiliser ci Sénégal dañ koy utiliser Ndar. Dëgg la, ñu ngi wax tey ne tey ak démb ne feebar bi feeñ na Ndar.
Voilà.
Mais pêcheurs yooyu fan
yi mu feeñ mooy Caaroy, Petite Côte bi ak Ndar.
Waaw, Ndar. Mais pêcheurs yooyu fan la ñu jógee? Xam nga la particularité, boo xoolee li particularité nappkatu Ndar yi, foo dem ci Sénégal fekk leen fa. Léegi laaj bi ñuy laaj mooy fan lañ nappee woon, fan lañ nekkoon, fan lañ jóge? Est-ce que nekkuñu ay pêcheurs yu newoon ci zone boobu noonu, ñu ñoo xam bi ñu déggee feebar dañoo ñibbi seeni mbokk? Fan lañ demoon maare? Loolu lépp lu jar a seet la. Benn léegi su fekkente ne, même su fekkente ne hypothèse mooy filet bi dañ koy wax, xanaa dañ naan produit yooyu ñu fekk ci ndox mi, boo ko jaxasee ak mbaal mi moo ko indi. Mais mbaal mi kese moom dana ma bett lool mu nekk li nga xam ni moom mooy waral feebar bi.
Xam nga exclure nga teesu mbaal yi. Léegi yow, pour yow, recherche yi si fan lañ ko war a orienté?
Xam nga tey wan nañu ne ci zone yi nga xam ne ñoom ñoo am feebar bi, ñu zone yi ñu wóolu diku dem nañ fa xool ndox ma, xool la ndox ma am, lan moo ne ca ndox ma, ba génnee résultat yi. Léegi zone yi nga xam ne feebar bi demu fa, nañ fa dem xool ndox mi, xool yi ne ci, ñu mën a comparer résultat yi. Parce que foog ñu nangu ne dañuy continuer di seet, parce que ñu ngi dàq. Su ma nee ñu ngi dàq, dàq nañ ne du feebar buy wàlle, sant ci Yàlla. Dàq nañu ne du tooke bu ne ci ndox mi, mooy produit chimique.
Léegi nañ continuer recherche yi. Maintenant day pertinent ñu dem ci zone yi nga xam ne amuñu feebar bi, ñu xool ndox ma nan la mel. Léegi nag ñu def, ñu croiser résultat yëpp, parce que feebar moom, pour man, romb nañ ci fu ñuy xoolee zone yi nga xam ne ñoo ko am kese, parce que ndox mi la. D'abord, li ma la mën a firndeel rek ci lu gàtt mooy benn exemple bu laa lay jox. Neewul ne neew ma ne mooy dëgg, dama ne la ñu imaginer hypothèse, comme li ñuy wax ci tubaab hypothèse, benn bidon ngi tooke bu waddoon ci benn zone boo xam ni xeeru nget la. Mu xeeru nget mooy fu ñuy napp jee foofa, am jën bu bare. Ci un mois na la leer ne 600, 700, 800 pêcheurs dinañ ko fréquenter. Du fekkee zone boo xeer la boo xam ne dafa siiw am jën, pêcheurs yi dañ koy xam, daañ fa jaar fréquenter ko. Ci un mois mën na contaminer lu ëpp sax 600 pêcheurs. Te loolu même boo demee ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a xarañ, dañuy am ay perte de produits toxiques en mer. Day am États-Unis, day am France, day am fépp.
Mais léegi, est-ce que pollution ndox bi war nañ ko mën a boole ci possible cause yi?
Waaw, mënuñu écarter benn benn cause, mënul nekk. Maintenant nag résultat yi ñooy écarter. Dem nañu, boo xoolee sur des points géographiques bien définis, bon, ci ay barab yu leer la ñu dem tànq fa ndox, xool ndox ma. Mais taxul nag, parce que lenn waxuñu ne barab yooyu ñu tànqee ndox ma fa la feebar ba ne. Xam nga li ma bëgg a wax, c'est-à-dire que est-ce que aujourd'hui fi nga xam ne feebar ba nekk na fa exactement, pêcheurs yi jëlee ko fa, tànq nañ ca ndox mooma, tànq na, jël nañu ay points géographiques ci géej gi. Bon, c'est vrai que c'est pertinent point yu ñu choisir, mais nag mën na nekk ci point boo xam ne sax yaakaaruñu ko woon, pêcheurs yi jaar fa. Hypothèse yu bare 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 ñu ngi ci.
Ci sa fàttaliku, feebar bu mel nii mës na feeñ ci nappkat yi Sénégal fii?
Man de, bi ma juddoo yàggul, mais guléet ma dégg lu mel nii ci nappkat yi, feebar boo xam dafa yem ci. Léegi nag am na lu mel ni li wala li tubaab di wooyee la gale, muy waagaak yooyu, yàgg na dal Sénégal, mais musul yem ci mool yi kese. Mais feebar bu mel nii yi àgg ci mool yi kese, man guléet ma koy door a gis. Ti wax dëgg Yàlla, mën naa ne ba ma amee 6 at ba léegi maa ngi ci tàkkal dex gi, que ne avant may jàngi napp ci dama doon napp, mais lu mel nii moom guléet ñu koy door a gis.
Léegi ci prise en charge bi nag, ñi nga xam ne feebar bi dal na leen, naka nga ko gisee? Parce que feebar bi aussi dafa am deux volets: volet environnemental moo xam ne ministère de l'environnement la, mooy géej geek pollution bi et tout ça, ak volet sanitaire boo xam ne ministre de la santé bi moo ko jël en charge.
Waaw, li ma ciy wax aussi mooy que ne xam nga des fois day xaw a metti sax trop nga dégg ne sa mbokk ñu ngi ko téye foofu, mënul ñibbi. Day xaw a metti trop nga dégg ne sa mbokk mu ngi foofu noonu ci karo yi la fanaan. Mais foog ñu xam li ko sabab. Bi ñuy door a dégg feebar bi, ñu ne pêcheur indaale nañ feebar, li état du Sénégal doon bañ mooy ñu wàll ko seeni njaboot. Te loolu c'est vraiment important. Mu ngi mel ni bi corona doo bi doo ñëw, parce que feebar boo xam ne xamoo nu muy wàllee, feebar boo xam ne xamoo transmission bi, foog nga jël say matukaay. Te ku ne matukaay foog mu metti, parce que pour man, man de dama ko jàppee sama bopp. Su ma Yàlla nattoo woon ma dem géej, ñëw indaale feebar boo xam ne xaw ma ndax dinaa ko wàll sama doom wala déet, du ma ñibbi sama kër. Te lu ma état tegoo, danaa ko tegoo, parce que danaa xam ne pour sàmm sama njaboot la. Dëgg la nag, am na loo xam ne pêcheurs yi ñaxtu nañ ko, ŋàññ nañ ko, fanaan ci karo yi, mais foog naa ni bi ñu demee ba nga xam ni, sant Yàlla, feebar bi wàllewul, amélioré nañ condition, amélioré nañ nekkin bi. Parce que wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñu ci bare bare ñi ma ci dégg ñëpp, ñoom dañ doon naan niñ fa nekkee de metti na. Mais man, su ma Yàlla nattoo woon loolu, foog naa ni su du ma ñibbi sama kër, te lu ma état tegoo danaa ko teg.
Léegi ba feebar bi amee, tere woon nañu napp bi ci gox yi mu feeñ pendant 3 jours. Napp bi ñu reprendre ko week-end passé. Est-ce que nga jàpp ni loolu waroon nañ ko reprendre? Waruñu woon toog ba xam lan moo indi feebar bi, ñu ut ci solution d'abord avant nappkat yi delluwaat géej?
Waaw, mais nag xam nga napp gi li muy dundal dafa bare. Napp gi, foog ñu leeral na yemul ci dem rek.
Ba mu jaral la nga sànq sa bakkan.
Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Sànq sa bakkan, ça dépend, parce que pour man autorité, xam nga, foog nga xam li indi loolu. Autorité sanitaire yi dañoo tëj napp gi, dem defi analyse. Bi ñu dellusee, ñu gis ne du feebar buy wàlle. Bi ñu dellusee, ñu gis ne du produit toxique. Loolu moo tax ñu tijjiwaat ko, parce que nag li nga wax ni dëgg la, mais xiif day rey de. Est-ce que dem nañ ba gis ne du feebar buy wàlle, du produit toxique, foog ñu bàyyi nit ñu dem liggéey, ndax li ñu dundalee seen njaboot ñoom ñoo koy ñaq. État bi mënu leen ko nettee. Loolu aussi foog ñu leeral ko. État bi dem na ba gis ne du feebar buy wàlle, Du tooke bu ne ci ndox mi, ñu bàyyi leen waat ñu dem liggéey. Maintenant nag, li nga xam ne état bi moom la war a def fi mu toll nii, xamal askan wi carrément que ne feebar bi nekkul ci jën bi. Xool nañ ko, nekkul ci jën bi. Xool nañ ko, nekkul ci feebar buy wàlle, ndax parce que boobu ba léegi, ni nga ko waxee, jën bi jarul.
Waaw, justement, démb rek teg nañu reportage mareyeur yi nekk marché central au poisson bu Pikine, ñu ni gisatuñu benn client ba feebar bi génnee ba léegi.
Te jën bi li ci laxasu dafa bare, Père Edouard. Xam nga, jën newul ne mool bi koy génnee jën rek moo ciy dund. Maire bi koy gejj à terre da ciy dund. Ki nga xam day def salabarra, mooy ki dem di yenu kees gi ci biir, da ciy dund. Ki nga xam dafa neeraan si, dafa ñëw for benn benn jën, ñaari jën, parce que loolu nga xeeb.
Kii waas.
Kii waas, parce que man Am na plateau yu ma def ci pendant corona bi, mooy li ma doon fustiger, parce que da ngay dégg ni tëj nañ place bi, alors que yow yaa ngi fàtte ne am na koo xam ni moom ci loolu nga tëj noonu ci la yor njabootam, ci lay waas di dund, ci lay lakk jën bi.
marché ba.
Jën boobu ngay gis noonu, am na ñoo xam ne tey boo demee ci au niveau des places, benn yabooy la ñuy dem jëndi 100 francs, ñëw mariner ko, jaay ko 250. Boo ko xeebee, boo ko xeebul, benn 2500 boobu ñuy wàccee ci la ñu yor seen njaboot. Donc foog état bi tijji moo li dem nappi, ñëw relancer économie.
Ah, mais mool yi bu ñu demee nappi ba pare nag, consommateur bi ne moom du lekk jën ndaxte wóoluwul jën.
Loolu laa lay wax ne nag foofu la état war a defee liggéey bu mag, ñu def des campagnes de sensibilisation, xamal askan wi ne feebar bi nekkul ci jën bi, xamal askan wi. Man mii di wax ak yow, anecdote la rek may nettal ni may naa nit jën, ma yóbbu ko jën ba foofu, mun ma: "Est-ce que jën bi wóor na?" Man ko bàyyi ma ñibbiwaat ko bokk, parce que man, pour man xam naa ne feebar buy dal jën, man su amee ci mim réew, man ci lay jaaree, parce que xam naa ni man je peux pas, ma munuma dund sans jën bi. Donc sant nañ ci Yàlla bi ñu demee analyse indi ne du jën, parce que jën dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñuy consommer du guddeeg bëccëg, suba ngoon.
D'accord.
Mais état bi nag na def campagne de sensibilisation, xamal askan wi ne jën bi feebarul, feebar bi newul ci jën bi, ndax ñu relancer waat économie bi.
Voilà. Alors beneen sujet bi nag mooy accord de pêche yi nga xam ne sunu réew signé na ko ak Union européenne. Accord de pêche boobu nag, ñu bëri jàpp ni Sénégal dafay wanteer li nga xam ni moom mooy géejam. De fan semaine passée tax dégg nañu waa Pastef, juste côté politique la, ñoom ñu ni pratiquement 50 fois moins la ñu jaayee géej gi. Donc Union européenne war a verser lu toll si 1,7 million d'euros. Bu ñu ko xaymaa ci franc CFA, mu war a toll mu war a manqué tuuti rek 7 milliards bu franc CFA. Ñoom ñu war a ñëw di jël si thon bi ak yeneen i espèces fii ci Sénégal. Naka nga gisee mbir moomu? Est-ce que da nga jàpp ni dañoo wanteer géej gi wala lu ñu def lu war la?
Ma nga baal ma rek ma nett, parce que fàtte naa ko wax sax sànq, fàttali la loo xam ne man personnellement dama ci interpellé woon le président Macky Sall bi mu ñëwee Ndar. Époque boobu dafay fekk gaalu Russie. Gaalu Russie mooy gaal yi nga xam ne dañ leen bàyyi woon ñuy napp yeboy beeg jay. Man je l'avais interpellé directement pour demander ko, wax dëgg Yàlla, ñu suspendre type d'accord yooyu, parce que yeboy beeg jay bi moom la Sénégalais bi yaakaar. Wax ne man dama mus di jóg di taxaw di essayer défendre pêcheur artisan bi, que ne foog ñu leeral aussi lenn ci licence yi. Loolu aussi ñu ngi la ciy gërëm bi ñu permettre plateau bi ñu xamal nit ñi ne d'abord licence bi ñaari xeetu jën la.
Accord yi.
Accord yi, maanaam accord licence yi, accord yi ñaari xeetu jën la. Benn bi merluchon la, wax dëgg Yàlla xaw ma turam ci wolof. Beneen bi thon la. Thon bi day tukki, xaw ma nu ma ko mën a waxee, espèce migratrice la, c'est-à-dire que toogul benn place, melul ne jënu xeer. Day jógee ci suuf, nu mu tuddati, day jógee Guinée di màngi jëm côté Mauritanie. Tey suñu ko jaayul, Chinois yaa ngi taxaw, c'est européen yaa ngi taxaw, Russe yaa ngi taxaw, ñëpp a ngi taxaw. Boo ko jaayul, mu dem jëndi ko Guinée. Su espèce bi tollee Gambie, mu jënd ko, jéggi la yow Sénégal, dem jëndi ko Mauritanie.
Waaw, mais nañu am fulla jaay ko njëg boo xam ni suñu réew dina si gis boppam.
Mais njëg gi baax na.
Waaw, loo xam ne matul sax 7 milliards.
Moom laa lay wax, xam nga lépp looy gis da nga koy
Ñoom ñu war a jël 10 000 tonnes par an de thon.
Loo gis rek da nga koy Voilà, loo gis rek da nga koy comparer.
Finalement géej gi du reseti dara.
Loo gis, peut-être que li ma doon wax sànq, comparaison n'est pas raison, mais comparer ko ak li nga xam ni moom la navire industriel sénégalais yi nga xam ni ñooy napp, parce que foog nag ñu leeral ne jën bi nguurub Sénégal moo ko moom, ñun ñëpp ñoo ko bokk, kii mool ak kii dul mool, kenn amul exclusivité. En fait, c'est pas parce que yow da nga am bateau que ne yow yaa war a nappi jën bi. Ñun ñëpp a ko bokk. Boo ci nappi, war nga mën a fay ay redevances yoo xam ne dañ koy verser trésor public, ñu ciy tabax ay école, ay route ak loolu. Boo cumuler laa la wax, Les 60, 105, lu xaw na mat 170, du mooy 170 bateau yi nga xam ne ñoo ne suñu ndox mi di fi napp, boo dajalee li ñuy fay par at matul 1 milliard.
Bateau yoo xam ne sénégalais yi, ay sénégalais ñoo ko moom.
Waaw.
Waa Gay Pes ak ñeneen.
Ñëpp, ñi ñu tuddee gay pes, ñi ñu tuddee chinois yi, ñi ñu tuddee français yi, ñoom ñëpp boo leen cumulé, li ñuy fay matul 1 milliard.
Mais loolu du yoon.
Non, day wax rek, dama lay wax li fi ne laa lay wax.
Waaw, li nekk na fi, mais du yoon, dañ ko war a dénoncer.
Non, mais dafa nag loolu moo xam nga secteur de la pêche daa nekk secteur boo xam ne malheureusement ñi yor napp gi xamul li xew ci napp gi. Loolu foofu ñu nangu ko wax.
Xamuñu ko wala xamuñu ko wala dañ ko xam ba pare noppi si?
Xamuñu ko, xamuñu ko, xamuñu ko. Xam nga benn affaire dafa am, man pour man. Léegi bàyyi ma yeggal. Dama ne la 170 bateau yooyu di fi napp fay ñu 1 milliard, 28 navires yi ñëw di fay 7 milliards, ñu ne baaxul. Mais nu ñuy comparer? Dama ne la 170 yi fi nekk di napp, su at mi jeexee fay ñu 1 milliard. 20 bateau yeeg juróom-ñett yi nga xam ne ñoo napp ci thon bi ak merlu bi fay 7 milliards yu ñu versé trésor public, ñu ne baaxul. Léegi man li ma waxoon rek laa lay waxaat. Dama ne la ñaar ñi benn benn lañ ciy tànn. Yow nga wax ma boo ciy tànn. Benn bi mooy nga jaay ko wala nga perte ko. Ban ngay tànn?
Conserver samay intérêt réew.
Kon da nga koy jaay, ndax conserver intérêt réew mi mooy.
Jaay, buñ koy jaay, dañ ko jaay ci njëg boo xam ni.
Mais njëg gi Mais da koo jar.
ku ko dégg dina ne lii jar na ko.
Dama ne xam nga njëg moom boo gis booy jënd oto, xam nga booy jënd oto tey da nga koy comparer, c'est-à-dire booy jënd benn oto marque, pour ne pas publicité def publicité benn marque, booy jënd benn marque, exemple téléphone, da nga koy comparer yeneen téléphones yi mel ni moom li mu doon jar. Boo defee comparaison bi, navire yi fi ne di pêcher espèce bi nga xam ne ñun dëkku fi, te nag là c'est grave. Ñoom ñi fi ne, espèce bi ñuy napp, c'est une espèce boo xam ne espèce la boo xam ne fii la dëkk, dañ koy xëccoo gaalu looce yi. Ñoom li ñuy fay matul 1 milliard. Léegi ki nga xam ne moom espèce bi muy napp dëkku fi, suñ ko jaayee mu dem, suñ ko jaayee mu dem, fay 8 milliards, bul ne ma baaxul.
Waaw, mais day dem, day napp thon bi, dem Europe, dugal ko ci ay boîte, indi ñu fii di ñu ko jaayaat.
Waaw, mais mu ngi mel ni ñu tegal 7 milliards yi état du Sénégal ci kaw table bi, ne ko jël ko yóbbu ko trésor public mbaa nga perte ko. Foog naa ne ak bépp sénégalais boo xam ne intérêt réew mi la tax a jóg, di nga jël 7 milliards yi def ko ci compte réew mi.
Kon rawatina nga jàpp ne scandale amu si.
Déedéet. En fait, pour man gars yi dañuy bëgg a dañuy bàyyi scandale. Teewul nag ay scandale am dans le secteur de la pêche, foog ñu leeral. Teewul ay scandale am fi, mais lii moom du scandale, du scandale.
Accord yoo xam ni 5 at lay durer. Tey pour état bi mën koo revoiraat, il faut que 2026 rek, parce que 2021 lay commencé.
Paul Edouard, nee naa la du tee ay scandale am fi. Pour man amul lu gën a scandale la ñu jël lu toll ni jën bi, man ak yow ak keneen ak keneen ñoo ci yem képp. Nan la ñu mën a jëlee xeet bu mel ni crevette démersale, mooy si pax bu weex bi, ñu jagleel ko ay benn ay copains? Tey boo amoon bato mënoo ko napp, mënuma ko napp, parce que ay nit lañ ko jox. Pour man looloo gën a scandale, alors que muy kii nu mu tuddati, muy loo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Pour man, xam nga, man may leeral aussi que ne syndicaliste la. Man su fekkente ne am na ku may défendre.
Syndicaliste buy défendre état.
Déedéet, mukk ci kër àdduna. Li ma koy firndeel dinaa ko wax léegi mu leer. Nañ dem leen ci réseaux sociaux yi nga xool bi ñu fi dugalee ñaari gaal yooyu jóge woon Gambie ñëw fii, ñu jox leen licence de pêche démersale côtière, licence boo xam dañ ko gelé depuis 2006. Man maa toog ci ay plateau télé, pour ne pas citer tur yi, que ne dénoncé ko. Ci saa si lañ ko rocci. Ñenn ci sama collègue sax ñëw nañ ne ma: est-ce que li ngay def c'est pas dangereux? Ma ne: dites au ministre de nous porter plainte. Boobu Omar Gueye moo fi ne, ñu wan ko les preuves. Te boobu am nañu preuve ne dañ ko jox type de licence boo xam ni c'est gelé, ñu rocc ko. Biñ ca jógee ci loolu, biñ fi indee benn type de licence, mooy licence de pêche démersale côtière option céphalopodier, c'est-à-dire que loo xam ne amul sax ci code de la pêche, dañ ko bëgg a contourner pour neexal ay nit. Biñ créé, ñun ñoo créé scandale. Biñ ko créé scandale boobu, c'est le ministre Aminata Mbengue Ndiaye moo fi ne, mu retiré licence yi. Donc ñun napp gi la ñuy taxawal, parce que ci napp gi, man non seulement ci napp gi laay liggéey, mais napp laay dundee. Suñu waa kër moom, suñu waa kër fi may wax ak yow ni ña nga Kafountine, ma leen di nuyu de passage, que ne foog naa ne suñuy défendre gaalu borom gaalu looco bi la ñuy défendre. Leneen li mooy yàggul bi ma ñëwee fii 2S di wax ne man Walfadjri, baal ma, baal ma, Walfadjri, ci plateau bi Walfadjri la woon. Plateau boobu man ak ñoom, que je salue au passage, ñoom Clédor ñoo ko bokkoon, grand Clédor Sène, Maguette moo Pape Maguette moo ko defoon, di expliquer ne on n'est pas convaincu ci dragage bu ñu bëgg a def ci bëlu Ndar bi en tant que technicien. Et jusqu'à présent, yàlla nañu histoire yeey, on n'est pas convaincu, parce que ku ne gis na li nga xam ne moom moo xew Yoof, tëli Yoof bi. Dañoo nëbb plan bi ba bi ñu demee ci mise en place bi, population yi ne waxoon la ñu la lan la ñu nar a defal Ndar, kenn mënu la ko wax. Donc man défend état du Sénégal, moolu looco bi laay défendre.
Waaw, léegi
pour man su leen nag naa ko wax, su fekkente ne président Macky Sall bëggoon na dimbali mool yi, mool yëpp laay wax, li muy njëkk a def mooy côté boobu wax li dimbali mool yi mooy bépp bateau boo xam ne yaa ngi ci géej gi di napp, ñu yóbbu la nga nappe jee ca kaw a kaw ba nga xam ne doo nekk di xëccooteeg jën bi fi gaal loo ciy nappee mooy gaalu ndaw yi, parce que dina éviter accident bi, dina éviter concurrence bi.
concurrencer ak
Loolu moom pour man mooy li nga xam ne loolu benn ministre mënu ko, y a que le président de la République moo mën par décret demander à ce que tous les navires aillent pêcher au-delà des 25 nautiques, parce que tey le code de la pêche autorise des navires industriels à pêcher dans des zones de reproduction, et ce qui est plus scandaleux, lii du scandale.
Lu scandale.
Pour man looloo gën a scandale. Déggoo ma ne la, le code de la pêche, il autorise des navires industriels à pêcher dans des zones de reproduction.
D'accord. Alors leneen lii, xaw ma scandale la wala déet, di nga siy tontu, mooy mbirum immigration clandestine bi. Li si bees nag année bi te nit ñi dañ koy wax mooy di ñi ñuy nemmeeku ñuy dem si Barça ak Barça, ñu si ëpp ay nappkat la ñu woon. Ñenn ñi nag ne voilà, c'est parce que géej gi amatul ressource, licence de pêche yëpp jox nañu ko tubaab yi ak chinois yi, donc nappkatu Sénégal yi amatuñu benn possibilité am ay jën. Est-ce que explication boobu moo mën a expliquer li nga xam ne mooy immigration clandestine bi ak nappkat yi ñu nemmeeku ni ñu ngi dem?
Man gëmuma ko. Nappkat yi foog ñu dem ndax ñoom ñoo mën a dawal gaal. Nappkat yi foog ñu dem parce que ñoom ñoo xam métier bi, ñoo xam géej. Nappkat yi foog ñu dem parce que suñu demul, immigration clandestine du am. Mais ndax nappkat yi dañoo dem parce que dañoo brader géej gi? Ñi dem kese duñu ay nappkat.
Amul lien ak bradage géej.
Gëmuma ko. Dëgg la nag que ne géej gi sonn na, parce que moolu looco bi la ñuy waxal. Géej gi liñ ko yen attanatu ko, attanatu ko. Trop c'est trop. C'est-à-dire que li ñu fi indi ci ay navires ñu fi napp xajuñu fi. Waxuma sax accident yi muy prix, mais nag lien direct bi li tax gëmuma ko mooy su nekkoonte ne ñi dem ñëpp ay mool lañ, kenn raxu leen, danaa ko gëm. Mais tey boo demoon ñu leen di jaal seeni doom, di ko jaal sama mbokk gànjol gànjol yi, waa Kalasaan ak waa Gantour yi nga xam ni yàggul dara, matul weer, ñàkk nañ seen 11 doom. Démb le 23 lañ doon def anniversaire, moo doon un mois wu 21 personnes, xaw ma 20 personnes yu jógewoon Pikine. Mais boo defee ñi dem, parce que loolu aussi pour man étude la woon sax boo xam ni pour man étude la, sujet master la wala sujet doctorat la. Su ñu defoon classe sociale ñi dem, man ñi ma ci xam ñëpp, xam naa ci ay peintre, xam naa ci ay footballeur, xam naa ci ay baykat que ne.
Mais nappkat yi si ëpp ci ñi nga
Mais c'est normal parce que ci géej lañ ne, ci géej lañ ne. Donc suñ nee ne tey suñ nekkoonte ne yoon woo xam ne ci kaw lañ doon jaar, yoonu mbay la, waa mbay yi ëpp, yoon wi yoonu géej la.
Mais bu napp bi doxoon, est-ce que yaakaar nga dinañ dem?
Mais lan moo fi changé diggante 2006 ak tey? 2006 bi gars yi dem dañ doon naan, parce que nag aussi foofu aussi foog ñu nangu ko, instant boobu ñu ngi ko doon jiiñ napp gi, parce que dafi tombeek aussi ay bateau russe nekk fi, faut oser le dire, mais.
Même chose que ren.
Mais ren bateau russe yi newuñu fi.
Dara changé wu fi.
Mais bateau russe yi newuñu.
Waaw, am na ñu leen remplacer.
Non, mais bateau yi fi ne, man gaalu looco bi laay défendre. Yàgg naa di wax ne li ñu yéen géej gi attanu ko, mais est-ce que li ñu yéen géej gi moom la attanul moo tax mool yi dem? Man xam naa ay chauffeurs yi dem, xam naa ay étudiants yi dem, xam naa ay mool yi dem. Donc newul mool yi kese moo dem. Est-ce que def nañu étude pour ne géej gi moo amatul jën moo tax doom bien que nag géej gi amatul jën, loolu moom foog mu leer, géej gi amatul jën, que ne jot na ñu dimbali moolu gaalu looco bi, te kenn kese moo ko mën a dimbali, muy président de la République. Nan la koy dimbalee? Demander à tous ces navires, bépp gaal. Xam nga nag li fi nekk ci scandale boo ko wax sax fi ngay fanaan.
Géej gi amatul jën wala jën yi géej gi am bitim réew la jëm, c'est différent.
Non, mais est-ce que xam nga ni 28 navires nga wax ne ñoom ñoo jóge bitim réew war a napp thon bi ak merlu bi, fekk fi 170 navires. 170 navires yooyu ay sénégalais.
Géej gi lu mu bëri jën bëri jën kay, ñooñu bu ñu nappee kay.
Waaw, mais dama ne ay sénégalais lañ de, te parmi ces navires.
Am na tamit bitim réew lañ koy jaayi jee tamit, sénégalais yooyu ngay wax.
Waaw, mais xam nga nag foog nga nangu leen ci njaayum Sénégal gi. Am na jën boo xam ne sénégalais yi lekkuñu ko de. Man doomi mool la, Am na jën yoo xam ne boo ko wàccee woon, damay dem port di jënd jën. Am na jën yoo xam ne boo ko, dama lay exemple que ne man jë fekk ay doomi mool lañ et la plupart de ñi nga xam ne ñoo ne suñ kër, ñu ci bëree bëri ay techniciens ay pêche lañ. Mais boo fa yóbboon jën bu mel ne sol, kenn du ko lekk parce que xamuñu ko, parce que foog nga nangu aussi ne alimentation culture la.
Waaw, mais fii coof yeeg tout ça yi la ñuy jël di joxe tubaab yi rek.
Waaw, mais tubaab yi ñoo fay.
Ñun bëgguñu lu baax ñun.
Waaw, mais Père Edouard, man doomi mool la, jaay sama jën bi tubaab bi moom ma gënal jaay la ko, parce que li may fay doo ma ko fay. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax.
Où est le patriotisme dans tout ça?
Le patriotisme mooy lan? Dellu ginnaaw.
Ah, loolu dellu ginnaaw la.
Non mais attends, Père Edouard, mool bi tey su yoree jënam di ko jaay ak dem géej, engagé essence, engagé ay frais, ki gën a fay lay jaay. Loolu pour man y a pas plus patriote que ça. Léegi yow du fekkente ne bëgg nga ko dimbali, fayal li tubaab bi fay, mais ne làqu ci gannaaw patriotisme daan ne ko wàññil njëg gi, muy perte aussi.
Yërmande, am yërmande ci Sénégalais.
Yow Non, yow yaa amul yërmande ci mool bi.
Ah, léegi mool moo war
Waxuma la yow personnellement, mais ki nga xam ne moo naan na wàññi njëg gi ndax moom mu mën ko jënd, moo amul yërmande ci mool bi.
Voilà, jërëjëf, merci beaucoup. Mamadou Lamine Diop.
Jërëjëf.
Chargé communication intersyndicale travailleurs de la pêche et de l'aquaculture, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla def jàmm. Wax dëgg Yàlla, ce fut un plaisir que ni ñu toog fii pour mën a waxtaanee napp gi. Que ne Yàlla ñu Yàlla dimbali ba feebar bi nekk suñ ginnaaw, ba mool yi nga xam ne ñoom la tëral seen kër mën a delluwaat seen liggéey, ba jën bi commencé waat jar, ndax wax dëgg Yàlla mareyeur bi ak ñëpp sonn nañ daal.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Donc mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci invité mi-journée. Ñu ngi leen di jox rendez-vous suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Wulidal huda fal kainaatu diyaau wa famu zamani tabassumun wasanaaw. Mbokk mi, loolu boo ko déggee nga xam ne xew-xew bu rëy moo am, ndax ki tax nga ne xew bay xew, kooko xewle muy Seyduna.